Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Vidéo bi nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane tey, wala bokk nit ki nga xam ni ki moom la ñu bëgg a waxtaane ay jëfam, waxtaane waale ñi nuroog moom ay jëf ci réew mi te bari lool. Vidéo bi mi ngi tasaaroo ci réew mi, bari nañu ko partagé ci réseaux sociaux yépp nag, ba nga xam ni yaakaar naa ne ku ko bëgg a gis sax, boo déggee suñu kàddu gi, boo ko tàppee woon léegi nga gis ko. Muy benn citoyen sénégalais boo xam ne man siide naa tudd turam ndax gàcce gi nga xam ni moo nekk ci moom te topp ma man, ndax wolof yi di wax naan gàcce du rey boroom, boroom jom lay rey. Muy jooy ginnaaw biñ ko jàppee ci nduxum mu mu def, muy lan? Ay faux billets. Li ma wax nag, su ma ko waxee, flagrant délit la. Flagrant délit mooy loxo ci biir saaku. Ku doon sàcc, sa loxo ñu fekk ko ci biir li nga doon sàcc. Ci biir otoom lañ ko fekk. Déggoon ngeen coow li ca jamonoom. Moom ci boppam sax génnoon na di jéem a raggub deram, di jooy, di wane ne dañ ko dugal, dañ ko kii, nangam nangam. Bi mu nekkee ci kaso bi ba mu neex, génnee nañ ko, donte ba mu nekkee assemblée jëlee nañ ko fa ca jëlin woo xam ne wi xam ngeen ni mu demee ci réew mi. Di ngeen koy dégg sax muy wax ci waxi troisième mandat, mel na ku koy bëgg a saxal. Lan la mën a wax leneen kooku? Lan la mën a wax leneen ci koo xam ni kii def nga jëye du tol noonu, alal ju tol noonu, ñu ne ay faux billets ñu fekk ko ci sa loxo, flagrant délit, gendarme yi jàpp la, dugal la ci biir oto. Loo wax ak ñoom? Nañu ko gérer. Nañu ko gérer mooy lan? Yéen ñii ma jàpp di ba yóbbu gendarmerie, wax leen lan laa leen di jox. Kon ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañ ko flagrant délit ci faux billet, boole na ci flagrant délit tentative de corruption, mooy sàkkoo ger ay ndawal yoon yu ñu yebal ba ñu jàpp la ca loola. Kon ñaari photo ngi noonu yu grave grave grave, te ndaxam mi ngi nii di doxantu, nekk ci liberté am. Kon mii réew, image bii mooy bi fi raglu. Koo xam ni kii ginnaaw ba mu taxawee ci kanamu citoyen yi def jëf jooju, invité nañ ko fi ci téléphone, muy jéem a lay. Réew mi ci boppam, buñ doon wax bu doon fruit bu ñuy jëfandikoo, nëpp na sax yaa ngi ci biir. Ku ko dagg, réflexe bi ngay jëkk am mooy sànni ko ca mbalit ma. Te wax ji nga xam ni moom ngeen di dégg, waa jooju wax ko ginnaaw ba mu génn kaso, loolu dafay wone ne kon Macky Sall la mu waxoon ne man j'ai le coude posé sur certains dossiers, coñcoom mi ngi ko teg ci ay yenn dossier. Loolu kon dëgg gi lii moo koy firndeel. Léegi Macky Sall waxam jooja lii moo ko firndeel. Alkaati yi nga xam ne ñoo jàppoon waa jooju ak ña doon mëne enquête ba, bu fekkee ne duñu benn ñoom, bi lii xewee ñu génnee ko ci kaso bi, dañu waroon démissionner ndax déppi jëkk, maanaam soof mbir mu leen soof, démissionner wuti beneen métier, te xam ni ñoom seen métier amul valeur ci réew mi ñuy yewwoo. Gendarme yooyu dañoo waroon démissionner. Sénégal, fonctionnaire yépp ñoo war a xëy suba bàyyi seen liggéey, ndax kenn joxu leen gëdd. Ca kaw la ñuy nekk di leen jox ay ordre ñu koy exécuter. Loolu bu amee cim réew, état amu fa, kon gouvernement amul, administration amul. Ay nit tëj nañ leen fi kaso ci benn billet 10 000 francs, benn billet 5000 francs, ñi ngi ci kaso bii. Li may wax ñàkkul kuy déglu vidéo bi te mu daloon mbokkam. Te it nag moom mii ñu bàyyi muy ca cambal ne ci réew mi, ñu jox ko lu ñu xaw ma liberté provisoire, xamoo lu mu doon. Moom loolu la ñu defaloon ñeneen. Xam ngeen ñañu ko fi defaloon. Ci même délit yi am ci ñoo xam ne ñi ay médicaments yu bon yu ñoo xam dañ ko indi ci réew mi ak yeneeni façon. Kon loolu war na tiital nit ñi ci Sénégal. Nguur gi nag, yaakaar naa ne dofuñu, ñëpp ay Sénégalais lañu ku ñu comme ñun. Yaakaar naa nit am nañu xel. Xam nga nit nag bu àggee ci toll ci benn niveau bi, day mel na koy xaru. Sénégalais yi ñi ngi jël en compte seen acte yi ngeen di posé, te muy acte yu ñaaw, acte yu doyadi, acte yu deltu ginnaaw yoo xam ne yii bés a ngi ñëw, incha Allahu. Yaakaar naa ni loolu danañ ko saafaral seen bopp, ndax xam nañ ne réew mi amatul état, amul gouvernement, amul administration. Ay citoyen ñoo fi nekk, ñu bàyyi leen ci seen bopp. Kenn amul soxla ci ñoom, parce que lii ngeen di seen nii day image bu ñaaw la cim réew. Ko defee mbokk yi, ñu yemale kàddu yi foofu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.